Aca Omar Sène, Jokal. Omar jàpp na tànk ba yenu. Waaw, Omar Sène 2 daan na Jokal Dione. Waaw waaw, Jammeh daan na ko. Jammeh daan na Géej Xaalis. Waaw waaw, Gouye Gui Ndiaye Patte d'Oie Ndemeen. Gouye Gui bëtt na ko, Gouye Gui bëtt na ko, jël na ko, wër na ko ndombo, da koy daan. Gouye Gui wër na ko ndombo. Waaw waaw, Gouye Gui Patte d'Oie jeex na wala. Arbitre. Waaw waaw, combat ba jeex na. Aca Pascal daan na Fils de Landing. Waaw, ñaari combat yi daanoo nañu.
Fop a njang to sant a to Doudou koy a ref o ɓiy saate fe teno in way leya ye Doudou ba jeg tiid muk rek te saɗiko rek.
Taf Taf.
Te ref faro rek te saɗik teno. Kene in cooɗuna Babou, kene i cooɗina a.
Taf Taf Jokul daan na ko.
Ka ɓesu am.
Gentleman Sana. Waaw waaw, daan na ko.
A soɓanga so keke.
Xa ceega xe andoona yee den ndefu xa ceega xe saate fe a njega com lool. Ye Doudou cooxna in kene ka i lay ee kene kay i njegee teen o nqan i ngeen winoyo bo ɓisiidin meeke. So wene koy kam bug Babou fakanaam a dene jom te jom rek, ku ko amul doo dem. Jom, jom rek, ku ko amul doo dem. Jom rek, ku ko amul doo dem.
Waaw waaw, Mbaye Diouf daan na ko. Dafa mën a bëre xale bi kar, macha Allah. Waaw waaw, daan na Bébé Diène Junior. Waaw waaw. La ilaha illallah. Waaw waaw, Khadim Sarr daan na Petit Lion. Zambala 2. Waaw waaw, Zambala 2 daan na Bouké. Waaw waaw, Jam a koy xar. Waaw waaw, Jammeh daan na ko. La ilaha illallah. Top 5 daan na Etienne Diogoye. Ndeysaan, jël bu rëy la. Waaw waaw, Jammeh daan na ko. Pascal Saliou. Saliou jël na ko. Saliou Sarr Pascal. Waaw waaw, Saliou takk na Pascal Diop. Ndeysaan.
Saliou. Waaw waaw, Pascal Diome daan na Saliou Sarr. Ousmane Ndour. La ilaha illallah, Taf Taf daan na Ousmane. Taf Taf Diokoul daan na Ousmane. Waaw waaw, Ousmane Diagne Diokoul daan na Ousmane Ndour Kébé. Gentleman jël na Gouye Gui. La ilaha illallah. Gentleman, Gentleman daan na Gouye Gui. Waaw waaw, Gentleman daan na Gouye Gui. Gentleman daan na Gouye Gui Gagny. Aca Sambala 2. Sël bu Ndaw daan na ko. Sël bu Ndaw daan na Sambala 2. Jam Menge. Jam fii la na ko war ko ndombo. Waaw waaw. Waaw waaw, Jam Menge Top 5 bu Thiès. Jam Menge war na ko ndombo. Waaw waaw, Jam Menge daan na ko. Jam Menge daan na Top 5 bu Thiès. Pascal Diome Koumpentoum ak Gentleman. La ilaha illallah. Waaw, boy bi ndax nit la. Daanaan na Pascal, dina leen jeexal de. La ilaha illallah. Taf Taf Mbaye Diouf. Taf Taf Diokoul Mbaye. Waaw, doole doxul jàmm, Taf Taf daan na ko. Taf Taf Diokoul daan na Mbaye Diouf. Waaw waaw. Sël bu Ndaw, Jam Menge. Nee naa la Sël bu Ndaw li ngay may Jam Menge mbaa xam nga ko. Daanaan la, champion la moom Jam. Waxoon naa la ko. Mboot mu bañ. Sël bu Ndaw, Jam Menge. Waaw waaw, Sël bu Ndaw li ma la doon wax ñëw na. Jam du mbër bu ndaw ba nga koy may wet. Waaw waaw. Ndeysaan. Jam a ngi koy xëcc. Oh. Sël bu Ndaw daan na Jam Menge. Ndeysaan, Jam Menge démérité woo. Waaw waaw, bëre nga ba daanu Jam.
Taf Gentleman war na ko ndombo. Gentleman daan na Taf Taf Jokul. Nee naa leen xale bi jine la. La ilaha illallah. Gentleman daan na Taf Taf Jokul.
Suba lay commencé di jeex ginnaaw suba. Tegal nañ leen.
Gane Diofane.
Voilà.
Dig ne Gane war na ko ndombo. Waaw, Gane war na ko ndombo. Loolu mooy final bu ndaw bi diggante Gane Diofane ak Dig ne. War na ko ndombo, daan na ko. Gane Diofane daan na Dig ne. Gane Diofane jël na lambu ji, jël na drapeau bu ndaw bi ci kaw Dig ne. Waaw, Dig ne moo ngi dëkk Daga Silati, ndeysaan. Waaw, ndeysaan, fu yaay Ada Faye Daga Jaxate Babou Faye ñu ko. Aca top, c'est parti sama gaay yi, ndeysaan, final poids lourd fii ci Farabougou et le 2 mars 2023, l'histoire retiendra Sël bu Ndaw, Gentleman Belawbe. Ndeysaan, Sël bu Ndaw en rouge, Gentleman en noir. Ndeysaan, final la. Waaw, fii ci Farabougou, 2 mars 2023. Ndeysaan, Gentleman moo daan Gouye Gui, Gentleman moo daan Pascal Diom, Gentleman moo daan Taf Taf Jokul. Gentleman xale beela ba bii, bàyyi leen ko xel. Moo finalu Mbele Kajaw mook Gouye Gui, mook nga xam ne mooy CFA bu somb wala bu soob. Ndeysaan, CFA daan ko raw gadu ya Mbele Kajaw la woon. Tey ñëw na di finalu poids lourd fii ci Farabougou, nga xam ne mooy Sël bu Ndaw. Ndeysaan, nee na bi mooy 12e final am, moom mu jël 5 yi, perte 7 yi. Moom Sël bu Ndaw, bàyyi leen ko xel, champion la, ndaanaan la. Waaw, final ba di bëgg waa Farabougou, Sall Ngari production, sama sista la, borom le 11 mars a Maka ko woon, mise 1 million de francs CFA. Aca fan club Khady Tall Kaolack, terrain IFA, mise 1 million de francs CFA. Booy ba jël na ko. Ndeysaan, dafa mun a bëre moom xale bi Sël bu Ndaw. Xoolal li ngay def, booy bi dafa mun a bëre. Waaw, ndeysaan, fan club Khady Tall, terrain IFA, le 11 la, mise 1 million de francs CFA. Daga Jaxate dëkk Ada Faye, suba lay démarré. Ndeysaan, suba lay démarré. Ndeysaan, Daga Jaxate. Waaw, mise bi 750 000 la. Waaw, ñu dellusiwaat ci final bi diggante Sël bu Ndaw ak ki nga xam ne mooy Gentleman. Ñu tegal leen ci nag ak 100 000 francs. Waaw. Te Sël bu Ndaw songale, ndeysaan, Sël bu Ndaw daan na ko. Sël bu Ndaw jël na lambu ja. Te Sël bu Ndaw daan na ki nga xam ne mooy Gentleman.